Wa qaala xaybun sikk la xale ci yow. Turaa bu dee fi la gis bi say fin ngay ànd ak jeesi fil waxaa ca xare ba. Maa yafxalu lan lay def as samsaamu jeesi bis samsaami ci jeesi. As samsaam da ko indi ñaari yoon, bu ci nekk mu rëdd ko ci suuf, ñu bokk wenn rëdd yi. Am na ci nag as samsaam joo xam ne moom jubluwu ci jeesi, da cee jublu waaju jàmbaare ba mel ne jeesi, waaye yomb nañoo xàmmee. As samsaamu njëkk ji lay doon. Sarabina yuridu annaka ka sayfi fil madai fala xaajata bika illa sayfi. Day wax ki muy tagg naa ko da ngay wéy ci lépp loo dëgmal ni nga xam ne moom la jeesi ñaw di doge jàll. Kon nag yow jeesi nga, doo aajowoo yore jeesi. Wa qaala waxaat na it ne isa talla ndem ràgg na sayfu dawlati sayfu dawla i tallat ràgg al ardu suuf si. Dane bu sayfu dawla tawatee suuf si tawat. I tallatil ardu moom la rëdd ci suuf. Xoolal nag ba xam da ko jëfandikoo ci maxnaama dëgg-dëgg wala ci majaasi yu. Wa qaala Abu tammaamin fi risaa ci marsiya wa ma maata deexut xataa maata ba dee madribu sayfihi dóorukaayu jaaseem ja mina darbi ngir dóor ga. Wa tallat terag xale ci kawam alxanaa xeeja a sumuru ya di woy soon. Dafa bëgg wax ay lam yamut fi saaxatil xarbi xataa tatallama sayfu wa daxufat rimaaxu xanil muqaawama. Maanaam faatuwul ca toolu xare ba lu may rek ba mu demee ba jaaseem ji dammatoo ay xeejam dema dem ba mënuñoo xeexati. Nga xam ne maata ñëw na ñaari yoon te am na ci boo xam ne jëfandikoo wuñ ko ci maanaam cosaan ma muy dee dëgg-dëgg, waaye mën nañoo xàmmee ñoom ñaar. Kaana nekkoon na Xaalid ibnul Waliidi ida saara bu doxee saara dox an nasru ngañaay la taxta liwaayi ci doon drapeau ba. Xaalid ibnul Walid moom saxaaba bu màgg a màgg la, xam nañ ko bu baax a baax ci boo delloo ci jaar-jaari lislaam, ne bu doxee rek ngañaay dox ànd ak moom ci ron drapeau. Kon ñaari saara yi am na ci boo xam ne jubluwuñ ci maxnaam dox dëgg-dëgg te yow mën nañoo xàmmee ba tey. Banayta tabax nga bu yootan ay néeg xaaliyaat ñi doo yëkkatiku, wa xablaxaa tëj seenu njëkk banayta tabax nga faxaaran ndam laatu saama loolu deful mën a yëkkatikoon teeg shawaaxiquhu way yëkkatikoom ya. Dafa def banayta faxaaran, muy laaj nag ba xam banayta boobu dañ ko jëfandikoo ci maxnaam cosaan la wala déet. Kooku ba tey jëfewu taxam mën nga ne jëfandikoo wuñ ko ci cosaan. At tamarin attaani am minal xaqiqati ndax daa bokk ci xaqiqa, am minal majaasi am daa bokk ci majaas boog kalimatu assamsayni baatub assamsayni baatub ñaari jant ya fi xawlil mutanabbi ci waxi al mutanabbi yar si mbir moom day marsiyaal waxta sayfi dawlati mbokk mu jigéenum sayfi dawla. Falayta taalixata shamsayni aka neexoon aji fenki ñaari jant yi xaaibatu muy aji so, walayta xaaibata shamsayni aka neexoon aji fàddu yi ñaari jant ñi, mbaa nga ne aka neexoon aji soy ñaari jant ñi lam taxit soxut. Sayfu dawla mbokk mu jigéenam daa faatu, faatu ga mu faatu nag tam nuróole kooku jant mel na jantub àdduna bi, day mel ne kon moom mooy jant ba so, jantu àdduna bi moom moo fi nekk, Yàlla bàyyi ko fi. Mu ne nag ak neexoon jantub àdduna bi moom dem, Jigéen joojee di uxtu sayfi dawla moom des fi. Dafa jàpp ne ñaari jant la, jant bi nga xam ci asamaan ak jigéen ji nga xam ne mooy mbokkum sayfu dawla, mooy itam jant la te bàyyi ko fi. Mu ne nag ak neexoon jant boobee dem des fi te bii fi nekk moom dem. Moo tax saraab mu naa la yaqsidu bi taalixati shamsayni assamsa alxaqiqiyata wa bi ghaibati shamsayni uxta sayfi dawlati. Kon nag assamsayni bu mujj bi ci xab way wa mujj moo nekk ci majaas, bu njëkk bi nag moo nekk ci xaqiqa. A xaqiqatun ndax xaqiqa la am majaasun kalimatu badran baatu badran fi qawli shaahiri wa qad nadarat xool na badra dujaa weeru lëndëm ya war aytuhaa te ma gis ko ma itam fakaanata nekk kilaana képp ci nun naaziran di aji xool wax daxoo moom rekk badran weer. Jigéen ji daa teen di xool weer wi ci asamaan, ma itam ma ne jàkk di ko xool moom jigéen ji, muy xool weer ma itam may xool weer te bokkunu weer wu ñuy xool. Xam nga kanamu jigéen ji moom la jàppe ab rafetaay lool ba mel ne weer. Jigéen ji nag di xool weer wi ci asamaan, moom nag muy xool kanamu jigéen ji. Mu ne la badra dujaa ak badran jeemu daaneele ana ban moo ci nekk ci xaqiqa ak ban moo ci nekk ci majaas. Badra dujaa moom moo nekk ci xaqiqa, bi ci des nag moo nekk ci majaas. A xaqiqatun am majaasun kalimatu layaali fi xawlil mutanabbi, waxi mutanabbi ji baatub layaali ñëw na ci, xoolal ba xam fan la fa nekke xaqiqa ak fan la fa nekke majaas. Nasarat wesaare na talaasa zawaibin yetti jubbu min sha'riha ca kawaram nga fii laylatin ci ab guddi, fa arat te mu wone layaaliya ay guddi arbaxan yu di yent. Maanaam jigéen ji kawaram gi dafa ñuul kukk mel ne lëndëmu guddi, mu daldi wone moom jigéen ji ñetti jubbi kawar, te fekk boobu itam muy guddi. Boo boolee yetti jubbi kawar yi lëndëm këriis ak guddi gi mu mel ne yenti guddi. Muy laaj nag ba xam layaali arbaxan boobu ndax xaqiiqa la wala majaas la. Majaas la ndax yetti jubbi kawar yi jigéen ji ak guddi gam ko wane woon ñu koy gis la boole mu yenti guddi rek. Nga xam ne fii la ji nga xam ne moo jiitu moom xaqiiqa la, waaye layaali arbaxa nag moom majaas la. A xaqiiqatun am majaasun kalimatu alqamarayni fi xawlil mutanabbi. Al mutanabbi dane woon wastaqbalat te mu jublu moom jigéen ja xamara samaay weeru asamaan si bi waccihaa ci kanamam nga, fa arat ni te mu won ma alqamarayni yaari weer ya fi waqtin ci aw waxtu maxan mboole seen. Kanamu jigéen ji la jàppe muy lu rafet rafet ba mel ne weer wi ci asamaan. Jigéen ji nag teen di xool asamaan si ak weer wa ca nekk. Kon nee na man su ma ko nee jàkk day mel ne kon wan na ma moom jigéen ji yaari weer, te mooy kanamam gi ak weer wee ci asamaan nga xam ne maa ngi koy gis, moom jigéen ji boppam mi ngi koy gis, ndax kanamam gi daa rafet bu mel ne weer. Bu ko limee muy weer nag ak weer wi ci asamaan, moom mi góor gi bu xoolee yaar yooyu day mel ne kon gis na yaari weer. Kon alxamarayni boobu Majaas la waaye du xaqiqa. Xamara samaa yi jee moo nekk xaqiqa. Tamrin at-taalis. Istaamil na nga jëfandikoo al asmaa al atiyata isticmaalan xaqiqiyan marratan wa majaziyan uxra li xalaaqatil mushabahati. Lisim yi bëgg a dikk dafa bëgg nga jëfandikoo leen yaari yoon. Yoon bee ñi nekk ci maxnaa mañ cosaanu, yoon ba ca des ñi nekk ci meneen maxnaam bokkut ak mooma, te nga fexe ba la jàppale yaari maanaa yi doon ak nuroonte. Lisim yi mooy albarqu melxat, arriixu ngelaw, almataru taw, adduraru ay wurusi durru, attalabu kundu, an nasru tan, an nujoomu ay bidiw, alxanzalu xetar. Istaamil jëfandikool al afxaala al aatiyata isticmaalan xaqiqiyan marratan wa majaziyan uxra li xalaaqatil mushabahati. Fee dafa nekkoon ay lisim, fii nekk ay fixal. Fixal yi nee na na nga leen jëfandikoo bu ci ne ñaari yoon, da nga ci jëfandikoo kenn ku ne mu nekk ci maxnaam cosaan ma, dellu ko jëfandikoo waat ci maxnaam moo xam du ci cosaan da caa wàll si, tayit lay jàppale yaari maanaa yi na nekk ak nuroonte. Xariqa lab na, qatala rey na, mazaqa xottite na, shariba naan na, dafana suul na, araaqa tuur na, rama sànni na, saqata rot na. At tamrin arrabia. Ba tegal mafxoolan bihi fil makaanil xaali. Yakoonu moom dana nekk mustaamalan di lu ñu jëfandikoo, isticmaalan ak jëfandikoo, majaasiyan muy ko jóg majaas. Chamashrah topp nga leeral alxalaaqata wal qarinata. Dafa indi ay jumla yoo xam ne ñoo manqué mafoolun bihi, mu bëgg nag nga indi mafoolun bihi fu ca nekk, tayit mafoolun bihi ma bu mu nekk ci maxnaam cosaan ma, nekk ci maxnaamu ca wàll si. Nga wëlbatiku leeral nag la jàppale maxnaam mi ci wàll si ak ma ci cosaanu, wax itam firnde ji nga xam ne ci lañ xàmmee ne baat bii kat jubluwuñ ci maxnaam cosaanam. Ahyaa dekkal na talaxat xarbu, talaxat xarbu aw tur rek la. Nasara wesar na alxatiibu aji xutba ja. Zaraxa jina wala bay na almuhsinu aji rafetal ja. Qawwama jubbanti na almuallimu aji jàngale ja. Qatala rey na alkaslaanu aji tayel ja. Xaarabat xarente naag Europa Europe. Axyaa talaxat xarbu fekkoon dafa nga ci tegoon alxurriyata liberté wala alxadaalata, xam nga ne kon jëmmi alxurriya wala alxadaala nekkut jëmm ju amoon ruu mu wëlbatiku dekkalaat ko, déedéet. Kon foofu majaas yu la. Fe itam nasara alxatibu ad durara ay wurusi dur boo ko ci tegoon dana nekk majaas. Nga jàll nag def yi ci des. At tamarin alxamis ba fi jumlatin kalimata udunin yi tàddul la ngir mu tegtale ala rajuli ci waaja allasi ja nga xam ne yamilu dana jeng li samaaxil wishayaati ñeel dégg xeet rambaaj yi. Wa fi jumlatin nga teg ci jumla uxra beneen kalimata yamin baatub yamin bi firi ndeyjoor léeg-léeg mu firi kàttan. Moo tax mu ne li tadul la ngir mu tegtale alal quwwati ci kàttan. Su ma bayin topp nga leeral alxalaaqata la jàppale yaay maanaaya.
Ngay indi jumla joo xam ne da nga cey def baatub udunun bi nga xam day firi ab nopp ba noppi di firi itam waaju nekk benn nopp, luñ ko wax rek mu gëm ko. Yow nag nga indi baat udun te jumla ja te jublu ci waajoo xam ne rambaaje nit ñi lu yomb yomb la, luñ ko ci wax rek mu gëm ko daal di koy topp. Jumla ba ca des nag dañoo bëgg nga indi ci baatub yemiin, min nga ko ci ndeyjoor mbaa ngiñ, yow nag nga indi ko foofu jublu ca baatub alquwatu bi firi kàttan. Su boobaa nag nga leeral maxnaam cosaan ma ak mii ci wàll si lu leen jàppale. At tamrin assadis kawwin arbaxa jumalin tashtamilu kullun minha ala majazin lugawiyin xalaaqatuhu almushabahatu. Formel yeenti jumla yoo xam ne kenn ku ci nekk day am majaas lugawi te la jàppale yaari maanaaya doon ak nuroonte. At tamrin assaabi'a ishrah leeralal baytayil buxturi fil madihi. Suma bayin topp nga leeral maa la nga xam ne tadammanathu làmboo na ko kalimatu shamsayni baatub shamsayni min al xaqiqati wal majaasi. Talaata fenk nga lahum ñeel leen waxta shuruux ci waxtu fenkatal jant. Fa xaayanoo te ñu jàkkaarloog sana samsi leerug jant bi min ufxin ci ab gox wa wacc xaka ñu jàkkaarloo sa kanam min ufxin ci beneen gox. Fa ma xaayanoo mësuñoo jàkkaarloog shamsayni ñaari jant qablahuma seenu njëkk ñoom ñaar iltaqaa muy tase diyaahuma seenug leer waf xan ci ak dëppoo minal xarbi ci sowu wa sharq ak penku. Dane ka muy tagg danga ne tëll feeñe ci sowu sa kanam dib jant, jant bi Yàlla sàkk itam ne tëll fenke ca penku. Nit ñi xool gis ab jant ci penku, gis ab jant ci sowu, ñaari jant feeñandoo leerandoo, tey lañ ko mës a gis. Ki muy tagg dana tëll ci wàll gi féete soowu, kanamam nag moo rafet ba mel ne ab jant, mu jàppee ko jant, jant bi Yàlla sàkk itam ne tëll fenke ci penku. Ñaari jant nag feeñandoo, nit ñi gisandoo leen, mu ne ko tey la masa am. Mu ne xoolal nag lu ci am ci xaqiqa ak majaas nga wax ko. Sana sam si leeru jant bi jee moom xaqiqa la, waaye sam say ni ji moom day ñaari jant, benn bi di xaqiqa, benn bi di majaas. Jant bi Yàlla sàkk mooy xaqiqa, kanamam gi mu jàpp jant nag ba tasniya def ñaari jant mooy majaas. Nga ñëw ci al istihaaratu, lii mooy al istihaara at tasrixiyatu buy ko jóg wéral, wal makniyatu ak buy ko jóg dàkkental. Istihaara bu ñu xëppati mooy at tasrixiya, bu ñu xëppatiwut mooy al makniya. Bu njëkkee al amsilatu. Qaala taala kitaabun ab téere la, anzalnaahu bopp wàcce nan ko ilayka jëm ci yow, li tuxrija ngir nga génne annaasa nit ñi, annaasa mina zulumaati tukkee ci lëndëm yi, ila nuuri jëm ci leer. Wa qaala al mutanabbi wa qad qaabalahu te mbir moom jàkkaarloo naag moom, mam doo xooxo ka muy tagg, waxaa naqaxoo te mu doqoonteeg moom, ne falam ara mosuma gis xabli sama njëkk man koo xam ne macha dox na albaxru géej naxwaxoo fa féeteeg moom. Wala rajulan du caageenu waay Xaamat kok jóg na tuxaaniquhoo di doqonteeg moom al usdu gaynde ya. Al mutanabbi dafa jàkkaarloo ka muy tagg, ka muy tagg jóg ñëw ci moom doqonteeg moom. Mu ne ki muy tagg dafa tabe ba doo wax ne daa mel ne géej, dangay wax ne géej la. Daa jàmbaare it ba di gaynde bul wax ne daa mel ne gaynde. Mu ne nag tey laa mas a gis géej ci boppam jóg dox wut si ma. Tey it laa mas a gis gaynde ñëw di doqonteeg man di ma teg ak doq. Nga xam ne kon waa ji muy tagg jëmmi géej la, jëmmi gaynde la, waaye doo wax ne dafa nuru géej ci tab ba dafa nuru gaynde ci njàmbaar, ngay wax ne mooy ñoom. Wa qaala fi madhi sayfi dawlati ama tara, ndax doo gis zafaran ak tuufu xolwoon guy aji neex, siwa zafarin ndare ak tuufu, tuufu mooy ngañaay rek, te saafaxat boobu saafu xante na fii ci moom beedul hindi way weexi jeesi hind wa limami ak ay njañ, njañi bopp. Al limmatu lañ jam xoo limam. Moo tax mu ne wa limamu jamxu limmatin wa hiya alshahru almujaawiru shahmatal uduni wal muraadu biha huna arruusu. Kawar gi dend ak nooy nooy nopp bi moo tudd al limmatu njañ, waaye lim jublu fii moom ay bopp rek la. Yaqulu la tara al intisaara ladidan illa ba'da maarakatin tatalaqa fiha assuyuufu bir ruusi. Day wax Sayfu Dawla naa ko yow daal balaa nga ñaaye neex ci yow, muy ngañaay loo xam ne rek ak jàppante bu tàng moo ci am, jees yi taseeg bopp yi, maanaam ñu cawante jees yi rek, ngañaay lu bàyyikoo ci cawante jees yi rek moom ngay gis muy ngañaay lu neex ci yow, waaye ngañaay loo xam ne sonoo ci jàppoo ko muy dara. Wa qaala alxajjaaju fi ihda xutabihi, ci benn ci ay xutbaam, inni naka man la araada naa gis ru'oosan ay bopp xadd ay naxat ñuy yunt, maanaam ñuy ñor, waxaana te teew xitaafuha seen waxtu wat, wa inni te naka man la saaxibuha maay seen boroom, maanaam maa leen war a wat. Xajjaaj day tëkkoo ne gis naa ay bopp yoo xam ne daa mel ne meññet mu ñor ba wat rek des ca, te xam naa ne maa leen di wat. Ay naxat boo xoolee saraa bi min ay naxa at tamaru iza adraka wa nadija wa xaana xitaafuha mooy aana waqtu qatxiha, yuridu annahu basirun bi xaalil qawmi min alshiqaaqi walxilaafi fi bayxati amiril muminin Abdul Malik ibni Marwan, fa huwa yuxadiruhum xaaqibata dalik. Xajjaaj daa bëgg wax ñi muy waxal naa leen ni ngeen ñàkk a déggoo ci jaayanteeg sama waa ji Abdul Malik, xam naa ko bu baax. Loolu nag na ngeen moytu ma dal ci seen kaw. Wa qaala al mutanabbi wala ma qallat ba néewee al iblu gëléem ya, imtatay naa war nanu ila bni abi suleymaana jëm ci doomi abi suleymaan alxutooba mbamb ya. Alxutooba mooy al umuuru ashadidatu. Yaqulu lamma xazzatil ibilu alayhi li faqrihi xamalathu alxutoobu ala qasdi hadha al mamduuxi fa kaanat lahu bi mansilati matiyatin yarkabuha. Daa bëgg wax ne bi ma gëléem jaxee gëléem gu mën a war ba dem ci waaju baax jooju ku tabe kooku, mbir yu tiis yi ci boppam ñoo ma yëkkati yóbbu ma ci Waaju tabe jooju mel ne kon mbir yu tiis yi ñoo soppiku gëléem goo xam ne moom laa war. Waqaala almajdu tedd nga la xoofiye jàmmaleef na ko id xoofiita ba ñu la jàmmalee wal karamu ak tabe ga wasaala te deñ xan ka walis la ilaa aada ka jëm ci say noon al alamu metit wa. Dane ko bi nga amee jàmm jëmmi tedd nga ci boppam ak tabe daa mel ne ñoom ñaar ñoo am jàmm. Li nekkoon ci yow ci ay metti daal ba mu demee ca say noon ba nga am jàmm dafa mel ne jëmmi tedd nga ak jëmmi ak tab ak mbaax ñoom ñoo am jàmm, ñoo tawatoon te wér, ñoo ñàkkoon jàmm te am ko. Albahs fii kulli misaal nekk na ci bépp misaal minal amsilati ca misaal ya assaabiqati aji jiitu majaasun majaas lugawiyun buy ko jug luxa ay li mu ci nam rek kalimatun baat ustumilat bopp jëfandikoof na ko fii xayri maanaaha ci lu dul maxnaam ma alxaqiqi may dëgg-dëgg. Fal misaalu misaal ma al awalu ba jëkk minal amsilati ci misaal ya al salaasati ya di yet al ula ya di way jëkk yash tamit dana làmboo xalaa kalimatay az-zulumaati ci ñaari baat yoo xam ne benn ba mooy az-zulumaat ay lëndëm wa nuuri ak leer. Da ngay wax nag xalaa kalimatay zulumaati wala yuqsadu te deful jublu bil ula ca bu jëkk ba illa dalaalu ndare ak réer wala yuraadu te deful namm bi saaniyati ci bopp ñaareel ba illal huda ndare jub wal imaanu ak gëm. Wal xalaaqatu relation ba al mushaabahatu moo di ak nuronte wal qarinatu firnde ja nag xaaliyatun ko jóg melo la mbaa ko jóg mbir la. Nee na mboolem misaal yi nga weesu noonu misaal mu ci ne am na majaasun lugawiyun, maanaam am na baat boo xam ne dañ ko faa jëfandikoo ci lu bokkut ak maxnaam cosaanam, xanaa kay meneen maxnaam bokkut ak mooma. Ci yett nga xam ne ñoo njëkk boo delloo ci ma ci njëkk am na ñaari baat ñu fa nekk ak zulumaat ay lëndëm ak nuuru leer. Te ak zulumaat jubluwuñ ci ay lëndëm, dañ caa jublu cànkute muy réer. Ak nuur jubluwuñ ca leer, dañ caa jublu jub ak gëm yàlla. Li jàppale nag maanaam miñ jublu foofu ak ma ci cosaan woon mooy rek ak nuróonte. Firnde jiitam du ab baat, waaye boo jàngee waxin wi rek ci nga daal di xamee ne ak zulumaat ak nuur jubluwuñ ci seen maxnaay cosaan, dañ caa jublu meneen maanaa. Wa baytul mutanabbi baytu al mutanabbi yaxtawi dana làq mooy dana ëmb xalaa majaazayni ci yaari majaas. Xuma ñoom ñaar mooy al baxru allasi baxru ma nga xam ne yu daal def nam bi ci moom ar rajulu waaja al karimu jay aji tabe wala jay aji tedd li xalaaqatil mushaabahati ngir jàppaloo goo xam ne ak nuroonte la. Wal xarinatu firnde ba nag macha mooy baatub macha dox na boobule. Wal usdu ak baatub usdu mooy ñaareel bi allati baat ba nga xam ne yu daal def nam bihaa ci moom ashujhaanu ay jàmbaar li xalaaqatil mushaabahati ba tey ngir xalaaqa boo xam ne ak nuronte la. Wal qarinatu tuxaaniquhoo mooy baatub tuxaaniquhoo. Soo ñëwee ci baytu mutanabbi wi am na yaari majaas, baatub albaxru géej ak baatub al usdu ay gaynde. Albaxru géej moo cay cosaan, waaye dañ caa jublu waaju tabe ba mel ne géej. Kon li jàppal yaari maanaa yi ak nuroonte la. Al usdu maanaam cosaan ma moo di ay gaynde, waaye da ko wax jublu ci ay gaayu jàmbaare ba mel ne gaynde. Kon ba tey foofu xalaaqa bi mushaabaha la ak nuroonte la. Fu ci nekk ci ñoom ñaar nag mandarga may xamle ne majaas la, fu ca nekk rek ci ñoom ñaar dafa nekk lafziya, maanaam baat bu ne léng. Ndax bu dee ci Albahru la ko xamle mooy macha, bu dee ci al usdu la ko xamle mooy tuxaaniquhu jooju mu fa andi. Wal baytu bayt wa assaalisu bi aj ñetteel yaxtawi dana làq ala majaas ci majaas huwa boo xam ne moom tasaafaxat mooy baatub tasaafaxat bi firi saafuxante. Allësi ba nga xam ne wi daa def nam minhu ci moom talaaqat tasente ne tasaafaxat fiixul maadin la ay maxnaam talaaqat li xalaaqatil mushaabahati ngir jàppale goo xam ne ak nuroonte la. Wal xarinatu itam baydul hindi wal limami. Baytu ñetteel boo ca demee